Ana murit ga, ana jom, ana fayda, ana xalaat ak mbañum rus. Ñii di jàng lii nga xam ne tubaab bee ko fi bàyyi muy joyeux anniversaire, di ko jàng ci daaju xasida yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko fi bàyyi. Te ku ne xam na ni Sëriñ Tuubaa day ku bañoon yëfi nasaraan bi la. Ñaar dong nga bokk na ci yi nga xam ne doon nañ wax ne nañ leen ci roy, muy fonk kilifa ak nangoo gëstu. Ñii nag fonkuñu kilifa, nanguwunoo gëstu, ndax bu nu gëstu dana xam ne tubaab bi ay yëfam sëriñ bi bëggu ko woon. Bu nu fonkoon kilifa danañ fonk xasida yi, fonk daaji xasida yi ba duñ ko jànge li fi tubaab bi bàyyi woon. Sëriñ bi nag moom sunu borom bàyyiw ko, ndax moom dafa musta bàyyi sunu borom. Waaye nag xasidaam yi moom sunu borom defal na ko ci lool sëtti boppam yi nga xam ne sës nañ ci moom rëkk di ay Mbàkke Mbàkke, ñu ngi koy jàng ci réew mi ak bitim réew ca gën kaa rafeti anam. Kon ñi nga xam ne ñu ngi def lii nag ak ñin koy roy ci ñoom, bokk na ci ku ñuy wax Adama Lo, ci snap bi lay nekk, sol yére yi murit, di yore yëpp yëfi murit ba noppi di jàng xasida yi nu mu ko neexee, te snap ay seconde la, da ngay yëkkati bayt balaa jeex mu dagg. Kooku ku xam dara ci sëriñ bi baa nga amul yëg doo ci jàng xasida sëriñ Tuubaa yi, rawatina nga di ko ci boole di ci boole am po. Lii nag taalibe yi di def, ñun suñu mbokki taalibe yi rek ñoo ci mën a wax, ndax kilifa yi yëguñu lii, xamuñu ko, fekkewuñ ko, te ñu mel nii buñ toogee seeni sëriñ duñ ko fa def, te seeni sëriñ xamuñu ne ñi ngi def jëf ji mel nii. Xale yii nag ñuy jàngal joyeux anniversaire yii, dañ leen di ñaanal bu nu màggee Yàlla bu nu mel ne seen baay yii nga xam ni xalaatunu, ndax seen baay yii seeni baay defalul leen woon lii. Ñoom kon bu nu màggee bay defal seen bopp lii seeni doom, bu seen doom màggee ci lii lan lan war a def? Te kon bu boobaa taalibe yi nan lan war a mel? Lenn bokk na ci war may yoon wi, képp koo xam ni mbubbum mu nuy wax mbubbum murit képp sol nga ko, baa nga wékk ko maxtu, baa nga yor dol, war ngaa xam na ngay doxe, war ngaa xam na ngay waxe, war ngaa xam na ngay def, te teg ko ci taalibe. Lii ñu gis nag moom lu doy waar la te metti ci xol ci kuy xalaat. Ñu dolli ci rek li nga xam ne xew na ci jamonoy màggal gii, publicité yi ñu ciy faral di def. Ku xam dara ci sëriñ bi baa nga am daray worma, doo jël publicité màggal gi di ko jaarale ci ay muus, di ko jaaral ci ay golo, di ko jaaral ci ay tubaab, di ko jaaral ci ay ñàkk fayda. Jar na jël waxi sëñ Abdou Lahad teg ko, wala nga jël waxi kenn ci waa kër sëñ Tuubaa yi teg ko, waaye nii ñu koy defee ñaaw na. Moo tax ma tàmbali ni ana murit gi, ana jom, ana fayda, ana xalaat, ana bañum rus. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.